Alors aujourd'hui, nous sommes le 14 février, la fête des amoureux. Moo tax tey nag ñu andi leen invité bu spécial, ah, ñu koy wax Dior Mbaye, l'une des plus belles voix de la musique sénégalaise. Dinañu waxtaanee mbëggeel léegi-léegi ci kanam tuuti. Itam dinañu waxtaanee single bu bees bi nga xamante ni génneel nañu ko. Dior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu Jamil, di kontaan ci jàkkaarloog yow. Yow moom, c'est toujours un plaisir di jàkkaarloog yow.
Bëggoon naa ñu waxtaanee un peu, Dior, sa digganteeg sa borom kër. Comment ça s'est passé au début? Nan ngeen def ba courant bi passé ba tey jii yéen ñaar ngeen mën a nekk?
Waaw, macha Allah, mu nekk histoire bu extraordinaire.
Histoire boobu noonu nag laa bëgg nga nettali ñu ko, Dior, parce que sa fan yi tamit ah yàqam ci nañ Dior nettali ñu, ndax tey bëgg naa ñu dugg ci beneen facette.
Waaw.
Balaa ñuy dugg ci morceau bu bees bi nga xamante ni indil nga ñu ko en exclusivité.
Waaw, macha Allah, man ak moom suñu histoire dafa bizarre, dafa yéeme. Waaw, dafa doy waar. Ndax man bi ma koy xam, maa ngi am ay 14 ans.
14 ans.
Waaw, boobu yaakaaruma woon sax ni man ak moom bis dina jot sax nag ñu wax. Ndax dama ko daan romb noonu rek seen buntu kër, muy boyal ak ay xaritam di attaaya. Xam nga ñun ñoom xale dañoo bëgg nobaate. Ñu naan kii man kii laa nopp, kii naan man kii laa nopp, mais ñoom boobu xam nga ay gel yu normal la ñu am, yu mool yoo xamante ni ñun moom.
Mooy mbëggeelu xale rek. Comme ni ñu ko daan
Déedéet, ñoom ci boppam ay mag lañu woon. Comme man sama jëkkër moom a magee 8 ans, 7 ans. Xam nga ni boo xoolee kon moment boobu moom mi ngi woon ci ay gelam. Macha Allah. Man maa ngi tolloogu ma woon sax si farantu. Mais ay nobaate rek, amour de xale.
Amour de jeunesse.
Voilà, moom du la sax xool, ndax ñun ñu ngi romb di dàqanteeg suñuy tànk yu weex di yëy gerte caaf. Ñu ñuy yónni ñoom. Donc ñu mais genre nobaate xale yooyu nga xam dañ lay nopp rek faale nii. Loolu moo ma daloon ci moom. Ba ndeysaan maa ngi expliqué sax naan dama ma dem ba sàcc benn photom ci sama benn copine. Bu tudd Maa Xadi Fay. Ma koy nuyu au passage, ñun ñëpp a ko noboon. Maa Xadi sàcc photo bi, ma sàccaat ko ci Maa Xadi, yóbbu photo bi suñu kër, taf ko ci fi may tëdd.
Ah, kon temps booy. Ki nga xamante ni moo nekk sa borom kër, yeneen xale yu jigéen ñi tamit dañu ko bëggoon.
Waaw, xam nga genre fan équipe nationale, xam nga joueur nawetaan yi moom ñun dañ leen daan fan parce que ñoom lañ daan supporter.
Dëgg la, dëgg la.
Donc voilà daal, xam naa mbëggeelu jeunesse quoi. Mais après, par la suite, ñu dem ba nga xamante ni ma dégg ni mi ngi génn ak beneen gel bu nekk ci koñ bi bu mool. Ma xam ni fii daal du dox. Ma xotti photo bi, mer, énervé, bàyyi. Ñuy dem, àdduna di dox ba ma màgg doon nag disquette. Macha Allah.
Jongo ba tubaarkàlla jekk.
Léegi ndeysaan ci laa dem ba un jour. Ñu tuxu si waat ci koñ bi ma dëkkoon, fekk amoon na temps génnoon nañ foofu ba demaat feneen. Ñu ma ñëwaat ci koñ bi ñu nekkoon noonu. Léegi ma nduggali sama yaay bay ñëw. Yore paan bu diis. Wàcc ci kalandoo bi. Mu seen ma may kañan-kañangeeg paan bi rek.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu bàyyi xaritam yi ñëw jàppale ma paan bi. Man xàmmee naa ko, mu ni laay fekk boobu ay at jàll na ba man màgg.
Mais ba mu ñëwee jël paan bi ci yow, lan nga yëgoon moment boobu?
Ba bi mu ñëwee jël paan bi, dama gis ko am yërmande. Moom il l'a fait délibérément, defu ko parce que peut-être gel bi mool na wala naaj, mais yërmande bi.
Daf ko def par
Naaj bi tàng na, taanu ndugg bi. Mu ñëw nangu paan bi ci man. Jàppale ma ko, ñuy dox nag di waxtaan. Mu ni ma: "Yow de xàmmeewu ma la fi, noo tudd?" Ma ne ko: "Man Joor laa tudd." Man xam naa bu baax mooy kan. Léegi nag ma ne ko: "Ah bon, yow noo tudd?" Mu ne ma: "Man Dukure laa tudd." Fekk xam naa turam.
Ndeysaan.
Mu yóbbul ma paan bi ba suñu buntu kër. Ni ma: "Fii nga dëkk?" Ma ne ko: "Waaw." Mu teg paan bi ne ma: "Merci." Laajul numéro, ñaanul ndox.
Laajul dara daal.
Mu leer la ni kii da koo def te Yàlla tax. Mais man je m'attendais à ce que mu def approchement, à jox ma sa numéro, yow kat naa fi jaar wala dara. Mais paan bi la teg. Dëpp ma dugg ni Kumba sama jabaru mag bi ay gisaat naa Dukure, mais rëccaat na ma ndax laajul numéro te man rus naa.
Loolu jaaxal la.
Billaay, loolu jaaxal ma nag, ma toog. Gis nga noonu. Ñu jékki-jékki mu réeraat ma fi parce que jógewaat na fi demaat Maroc. Ay kii yu bari yàgg daal. Ndeysaan, ñu demaat ba un jour. Moom ndekete mi ngi doon wax ay xaritam bi mu ñibbisee: "Gis naa fi benn xale bu ñuul de. Bu ma jàppale woon benn paan. Xëy na su ngeen bëggee ma ñëwaat di football ci seen équipe bi nation nawetaan bi, da ngeen ma koy indil." Yaa ngi dégg, fekk man tam maa ngi koy laajte, maa ngi ne amoon naa fi Dukure, gisatuma ko ci koñ bi, kooku fu mu nekk? Ndeysaan, ba un jour rek. May génn, ñuy am fu ma doon dem rek, di dox ci lëndëm bi rek, dégg ku ne: "Eh eh, Jore rek." Mat naaw, damaa dawa dawa defe ne ay bandee may koj.
Ah bon?
Ma daw ba fu leer, ma taxaw. Mais damaa gëstu rek yam si moom ak benn copain wam.
Mu ni ma Joor rek, ma gëstu ni ko Doucouré. Ba léegi def naan ma loolu moo ko marqué. Lan moo tax ma jàpp turam?
Nga jàpp tur bi.
Voilà, moom tur bi bariwul, neexul jàpp quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais lu tax ma jàpp ko? Léegi nag ñu xamante foofu, saafonte, jëlante ay numéro téléphone, ndeysaan. Ba Yàlla dogal mu seet siwaat ma.
Ku njëkk message moroomam wala ku njëkk woo moroomam?
Moom moo njëkk a woote, parce que man bi ma ko def naa lu ne pour jotaat numéro. Yaa ngi comprendre? Mais bi ma fexee ba jot numéro bi. Bi mu ñëwee, man damaa daw génn, xam nga jeefu jigéen rek. Mu ñëw, xam nga ni ma vraiment intéressé naa ko, su sañoon daal ñu génn ak yooyu. Ma ne ko du ci dal. Amul te fekk moom laay wër de. Ma ne ko yow bon, da nga am ay ñoo génnal ñoo xam ne dama leen xam ci koñ bi, moo tax daal comme jot naa am daal, merci rek fekk.
Fekk
Maa ngi naan ay way Yàlla bu mu découragé. Ndeysaan, Yàlla dogal nag génn bi am. Ndeysaan, ba sëy bi am fi, macha Allah, ba ñu am suñu ñaari bant yi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ndeysaan, amiin.
Doucouré Diop, bàyyi Souleymane ak Zahra.
Ndeysaan.
Macha Allah.